Si amul.
Naar ba xeesoon ñu.
Bay laay ni njiinoo waaye njiin njiinoo njiinoo
Njiinoo njiinum Yàlla jiin na.
Limaamu Laay ni njiinoo njiin
Njiinoo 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 njiinum Yàlla ba.
Ajibo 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 daayay yaa masara insi wal jinni.
Inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni ajibo daayay
Yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
La waa ji waxoon maam lay laa lay wax. Limaamu dafa am benn leer bu mu génne muy xale di sikkar. Ñu bëri defe ni Cheikh Mbacke ki génne. Cheikh génnew ko, waaye ki génnee ci Cheikh la ñëw jox ko ko. Sëriñ Cheikh, Yàlla fi yàgg ci gën a wér.
Amiin, barke Baye.
Borom xel mu rafet, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin, barke Baye.
Waa ji mi ngi dëgg déedi biram ndaw imaam, mu taxaw ci tali bi. Defe naa màggal la moo amoon, oto yi di def nii vif vif, ñin ñi bari vif Ila Touba rek. Moom mu taxaw, nee na jékki-jékki fi mu taxaw, jékki-jékki ni ñun gëm na noo te lii wóor na ma, xayrul xalqi laay bàyyi laay ma nga jàmm. Noonu la génnee, noonu la génnee leer bi, noonu la ñu ko expliqué. Taal otoom ñëw si Serigne Cheikh, wax ko Serigne Cheikh ni ko waxaatal ma dégg nga ni noo ko waxee. Mu expliqué seen bi nu dee ko ñun gëm nañu te lii wóor na ma, xayrul xalqi laay bàyyi laay ma nga jàmm la. Cheikh ni ko léegi mu wax yow rek, ñun wóor nañu ñu nit mu tax da ngay wax ni ñun gëm nañu te lii wóor na moo xayrul xalqi laay bàyyi laay ma nga jàmm la.
Lay dëgg.
Léegi nag année bi nga xam ne maam laay jën ya kii ya dauphin yi génn na vif vif di jëm jàmm laay lan nag dugg kër Cheikh Ousseynou Laay ca yor yor. Cheikh Mbacke, li ma lay wax, borom xel ma rafet, jékki-jékki ni jën ya feeñ na di seede Baay Laay, ñu nga naan
xayru xalqi laay bàyyi laay nga jàmm la.
Léegi nag loolu 2 minutes la, 2 minutes.
5.
Ah, yokk nga ñu yokk, ñu def trois muy cinq. Xam naa ne ñu def ko cinq. Xaw nga dëgg ne pair bay laay indiwul impair, impair la, trois trois. Kon léegi ñii la sans micro jigéen ñi. Démb nag imaam Libaas Lo nee na ma yéen a gañe. Ah, démb résultat yi génn na, fekkoon bac la, yéen deuxième tour ngeen jëm. Góor ñi Limaamu Thiaw nag nee na ma te li ma jaaxal, limaamu góor ñi la faral te góor ñi musuñu gañe. Xaa tey di ngeen sagal limaamu encore, ñu yëkkati leen seen loxo lu ñu xam ne nag surtout yaa Rasulaay bi ngeen àndal. Imaam moom mi ci jigéen ñi moom Cheikh Mbacke. Léegi nag jigéen ñi mun leen yóbbu tey. Maam lay deux laa waxoon, waaye nee nañ ko def cinq. Bismillah.
Ñun ñëpp nañu.
Lii wóor na noo xayru xalqi laay bàyyi laay nga jàmmalaay.
Alaay Seydi Roolaay, donay Baay Laay, sango Alassane Jaleno. Alaay Seydi Roolaay, donay Baay Laay, sango Alassane Jaleno. Alaay Seydi Roolaay, donay Baay Laay, sango Alassane Jaleno. Ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Laayeen yi jaayu leen, yéen gañe ngeen, yéen a gëm Yonent yi, sant leen. Laayeen yi jaayu leen, yéen gañe ngeen, yéen a gëm Yonent yi, sant leen.
Ibrahima daal démb ba nëgën ni ah macha Allah, 2 minutes nag bii mu jeex nga may nu leeru yaa ma la ba ci jóg. Barati la yeneen nga.
Yeneen nga Baay Laay, yeneen nga Laay Laay.
Waxuñu ko de, waxuñu ko de, waxuñu ko
Yeneen nga, yeneen nga, yeneen nga Yonen nga Baay Laay. Ilala yonen nga, yonen nga, yonen nga, yonen nga Baay Laay, yonen nga, la ilaha illallah.
Kon jant nga, jant nga, jant nga, fajar nga, loolay saay weer wi.
Wallahi.
Jant nga ñaari yoon.
Jant nga, jant nga, jant nga, jant nga, walay say weer weer, la ilaha illallah.
Jant nga, jant nga, jant nga, fajar nga,
Jant nga,
jant nga fajar nga.
Walay say weer weer, la ilaha illallah.
Kon la ilaha illallah. Na ñëpp wax tawhid la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rasulullah, la ilaha illallah.
Billahi wallahi, lu muy jullit ñu bokkandeey dagaan si buur bi leeri bee.
Na Muhammadu salli wa sallim ya Rabbi, salli ala Muhammadu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuus rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, ñi ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal jàmm. Di ko ñaanal suñu bopp. Yàlla boole ñu koo defal. Barke Baay lay mu def. Mag daal wax na, mag bokk ci mag ñi, mag ñi ngànk réew mi, wax na ni gisul lu ko gën àdduna, gisul lu ko gën àllaaxira, muy jàmm. Muy Sëñ Tuubaa. Yàlla nu Yàlla boole defal jàmm. Ndax al fitnatu ashaddu min al qatl. Fitna dafa metti, moo gën a tar dee. Ren fitna ko gën. Kon Yàlla nu Yàlla wuuteel fitna, defal nu ko jàmm, defal nu ko, defal ko suñu njaboot. Barke Baay Laay mu tedd. Di leen nuyooti, di leen Ziyaarati, di leen ndokkeelati, di leen jërëjëfooti, di leen gërëmati, di leen ñaanal ci buum gi ngeen moy mu dëgër te bul yàqu. Wa a'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Buum gi Yàlla ñu tee rek moom ba ila yéen.
Amiin, amiin.
Barke Baay Laay. Di nuyu suñu xalifa, di nuyu suñu xalifa. Lii lépp Alassane moom la. Libaas bu ko ci def rek ci jeexitalu barkeem ci ngay barkeelu di ci kot-kot. Du man rek ne man ñëpp la. Am déet, man ñëpp la. Barke góor googu rek di Sëñ Ablaye, di xalifab l'islam bi. Tey dafa mel ni Pape Ibrahima dina ma may 35 minutes, 22h30, kon 23h05 baax na. Ah, Pape, ma wàññi. Waa léegi arbitre leen, ma wàññi wala ma bàyyi ko foofu?
Bàyyi ko foofu wala nga yokk.
Vote la, vote la. Waaw, mooy capitaine d'équipe, kon ñu def ko 30 minutes. Wallaay ndeysaan, wallaay yoon lañ bëggee ci yow. Yàlla barke Baay Laay. Taal bi, àll bi dafa lëndëmoon, bari ngaañ, bari dëkk, ami jët, ami jaan, ay gaynde ni ci biir ak i segge di fittaate. Kon ba mu lëndëmee, ki ka leeral ba mu leer, ba jiit yaag jaan ya daw, gaynde yaag segge ya doon fàdde daw, ba ku nekk nga mën a toog fu la neex, lal sa basan, dég du la jam, jiit du la fit, jaan du la mat, gaynde du la fàgg, amee nga ko njukkal.
Way Chérif Abdoulaye ki ma xam tey ma way la.
Waaw, waaw.
Chérif Abdoulaye ki ma xam tey ma way la yaa daan. Chérif Abdoulaye ki ma xam
tey ma way la yaa daan.
Bilaay Casamance la ma nekkoon.
Jurul jàmbaar.
Chérif bi yaa fa dem.
Nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Sine Saalum la ma nekkoon.
Jurul jàmbaar.
Chérif bi yaa fa dem.
Nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Waalo la ma nekkoon.
Jurul jàmbaar.
Chérif bi yaa fa dem.
Nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Ñun dañuy mën a gëm.
Sey Kiraama doomaas.
Am du waaju xamul.
Bu la laajul du xam yonen bee. Yàgg daan kiwi daa daan.
الكرم amana bilaay saadiqu zay
Yes.
يا عجبا كرامتي كنا أكرما. عجبا من يشاء.
ولا يقول
فوق بلا لا إله إلا الله وانتهاء الكرم.
ولا يقول لسان الاسم فوق بلا لا إله
إلا الله وانتهاء الكرم.
ما دام يسكن حتى يموت بذا كلام ينزله إله بالكرم. Fii jullit ñu bokk ndéey. Lu fi jullit ñu bokk ndéey.
Dagaan ci buur bi leeri bee da buur jubal sa sunu liggéey silam bi leeri Mamadu.
Waaye bu way bu dal xel laa bëgg a wax. Way bu dal xel laa bëgg a wax. Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Moom li ma moo feeñ ci Yoofu Géejawaay. Moom turam wa siiw na dootu fay. Borom jamaana maa la way. Nga may nu dig nu doona.
Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, borom jamaana ñoo la way. Nga may nu dig nu doona xee, borom jamaana ñoo la way. Nga may nu dig nu
Dama yoo ci kanam. Dama wax ni way wu dal xel la. Déglu way. Dégg naa fi nga ubbee. Du li fi jullit ñu bokk ndey, déedéet. Lu fi jullit ñu bokk ndey, maanaam ñu déyante. Lu fi jullit ñu bokk ndey. Dagaan ci buur bi leeri bee, ndax buur jubal sunu liggéey. Islam bi la. Nga bàyyi foofu, ma ni way yu ma ci toftal way wu dal xel. Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Sa tur wi siiw na dootu fay. Borom jamaana maa la way. Nga bàyyi nga dégg mu ni borom jamaana maa la way. Ñaxte yi mu ci tegal moo dal xel te neex, mu may nu moom Limaamu dig nu te du nu nax. Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Wax leen ko.
Sa tur wi siiw na dootu fay. Borom jamaana noo la way. Nga may nu dig nu
Limaamu ci asamaan moo feeñ ci Yoofu Géejawaay.
Dëgg la, dëgg la.
Sa tur wi siiw na
dootu fay.
Dem àllaaxira di neexal ci biir bàmmeelam waa àdduna, bàyyi laay may seefam sax tabax.
Wallaahi wallaahi.
Am déet Ablaye? Wallaay wallaay, parce que ndikke rek moo génn àdduna. Bàyyi ma Laamin ak bàyyi ma Daaw musa way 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 wañu way dugg Tafsir Ndikke, dégg ngeen ko ba tàyyi. Qaala fasma
Yonen bi.
Ya
Rasulun
ilal mawla
yonen bi.
Raayna
Samsa
wa
nurun nurun
min al
La ilaha illallah.
Cey.
Way wi neex bàyyi ma Laamin ak bàyyi ma Daawur, ñaar la ñu doon way ci jamonoy bàyyi lay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Déet.
Yoon la.
Voilà. Taf leen dikkee ni leen way wii nga way day mu daa bis bu ma génnee àdduna ba nekk ci sama biir bàmmeel, ku ma ko way ma neexal la, jël alal jox. Bu bëgg a weddi di nga weddi ba tey. Jël alal jox, dem tukki wàññeeku, Tafsir Ndikke génn àdduna. Mu ñëw ni ko day Tafsir Ndikke sa waaja nelaw na. Mu ne ah, xamoon naak mayam, xamoon naak mayam. Tafsir Ndikke wax dëgg bi muy signalé Seydina Limaamu yoon bu njëkk wàllu wi la waxoon. Waxul woon ni bàyyi laa yonent la de. Fa ni woon, fa ni woon Gànjool waat leen ponkalum wàllu yi Yàlla bi gën a mag ci wàllu yi, te bu ñëwee ëmb jamono. Tafsir ni ka mu ni dina feeñ ci saw jant.
Ndeysaan.
Wàllu yu, wàllu yu dajale leen taxumaa jóg fa ñu daje. Première déclaration, je pèse bien mes mots, wàllu yu la déclaré woon ni bàyyi laay moom la, waxul woon yonent. Waaye naka la daaneel ay fan njool mi salaa daal di koy feeñ. Ku musa feeñ nga xam ni ponkal feeñ.
Allahu akbar.
Bu guddiwul woon dinaa la wax góor gii waa pété yii bàyyi laay bi muy jëli seen maam mu leen jële xaju fi. Bari na ñoo xamante ni bàyyi laay leen jëlee boppam ci baatin indi leen, te képp ku mu ko def dafay fekk nitu Yàlla nga boo xamante ni boof nga ba yéem sa jamono. Tafsir Ndikke it nag moom dafa mënoon ca gaaya mu ne ah, wàllu yu bi ma man Tafsir, te bu ñëwee boof képp ku dul wàllu yu teg la tànk dina feeñ ci sawu jant. Waaye bu ki li maam feeñeek may ya te bàyyi laay bu lu musaam feeñu da lay wan juróom-ñaari tànkam yii di laal tax sara ca suuf, juróom-ñaari asamaan boo ko xoolee seen bopp ba di sar ca kaw, mu xam ni fa kawaram dem, fa boppam dem ak fa tànkam dem, sa pexeeg sa tànk mënu ba bàyyi laay ne sara wan sa ci ndikke jëmmam ba Tafsir gis ni ci la xëy dajalewaat mbokk yi, ñoom ñëpp dajalewaat leen, gaaw leen de, ñëw leen de, damay def déclaration de Ibaas. Déclaration ban mu ni maa ngi woon wàllu Yàlla bi fi man dina feeñ ci jamono, dama juumoon boo ko yonent bi noonu kàttan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daa di wuyu si ànd ak mayam. Demba Jóob, Demba Yëmba Jóob jóge ne moom it Gànjool fàq. Demba Jóob, Demba Yëmba Jóob, wax naa ko ci samay waxtaan, wax ju avancé, wax joo xamante ne dafa xaw a doy waar, ndax Demba Yëmba Jóob bi ko riiru Seydina Limaamu sonalee dafa ni kooku ñuy wax ci sawu jant bu may dem di fayi taalam di ka takk di ka booleeg ñamu am di ko indi ci sama kuréel ab suusal bu may yóbbu sax du ma topp, bu may dem di ko jëli moom Limaamu xam naa yoon walay jaar, damay dem pour yari ko. Demba Yëmba loolu waxoon, damay dem yari ko, dinaa dem ba ko fekkee danaa ko yar. Xamu noonu dinaa ko yar, dafa fàtte ni mooy Mahdi yu kii jubal jaam ñi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaye sottiwul. Bàyyi laay ñaar moo mën a am ak koo mën a doon boo nee jàkk jàkkaarloog jëmmam nangul ko te doo ko dellu.
Ndeysaan.
Wax naa ni samay waxtaan am na ay wax yoo xamante ni du waxu mbooloo, Du waxu rajo, waaye bari na ñu jógoon di ñëw de, seeni mbokk a dogale leen, dab leen, ñu wàññeeku. Booba xam nañ ponkal Yàlla ñu amal affaire de. Ay, dafa am lu ko Yàlla dencaloon moom rek, moom Limaamu yàkkamtiwul. Da ngay ñëw rek, mu la tiim la, nga tiim ko, muy la ëf nga ni kël. Wala mu jël suuf sànni la ko nga ni kël. Wala mu jël kaalaam ëpp la ko nga ni kël. Boo dëgg mënee ay wax nag, wax ji xaw a ñagas ba nga yegsi ci moom, bàyyi lay bu la reyee, bu lay dekkal du la upp, du la upp kaalaam, du la këpp suuf, du la fëgg nga jóg. Baaraamu sànqaleñam lay dem ba fekk sa bakken bi fa nga tëdd, mu teg fii ci bunt bi. Bu ko ñëwee teg sa bunt bi rek, Yàlla delloo la sa bopp. Noonu la defoon Demba Yumba Jóob. La ko defoon. Loolu la ko defoon. Bàyyi lay def, maa ngi ñëw ci tafsir ndike. Bàyyi lay def bi Demba Yumba Jóob ñëwee, man a Demba Yumba naam Jóob. Yegsi, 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 yegsi. La fa xew xew, fa mu jaar ak la fa xew dafa guddi, taxumaa jóg. Bàyyi lay dafa bàyyi ba fas wa ko Limaamu abaloon, dem mu war ka ba yegsi ci moom. Bàyyi lay ba mu ne ñokket ni yëmba yëmba lu doon say tànk, Demba Yumba gat. Demba Yumba yaa noon moom moo dafa yar Limaamu, lu doon say tànk. Mu ni gat, bàyyi lay ni ñokket romb Demba Yumba Jóob. Demba Yumba Jóob di seetaan film bi, xool film bi. Bàyyi lay romb ko fekk dem ba ca fas wa mu ko abaloon. Ndax bàyyi lay ko abaloon fas bu ko teeru bu ko indi. Bàyyi lay fekk fas wu ni ko ëf suuf, fas wu ni këlëb. Demba Yumba di xool fas wi, fas wi di tëb, di tëb, di tëb ba sedd guy. Muy teg daal di toog. Wallaay muus maa la yërëm. Bi nga fi rombee ji fàdd gaynde bay boo nga waajal sa bopp, te xam ne bu la fa fekkee rek doo tey. Demba Yumba na pare ndax gaynde ko war wala dëgg la. Xam nga gaynde, muus bu toogee ñu romb ka fàdd gaynde, muus war na xam fu mu jëm baax. Am de? Waaw, wallaay. Demba Yumba ni kërëb kërëb di xool Limaamu rek. Bàyyi lay pare na ci fas wi rek. Maa ngi ñëw ci tafsir di kër, foog ma ñëwaat. Waaxu ba jëm ci Demba Yumba Jóob. Demba Yumba, mu ni naam Jóob. Fekk interrogé na ko, interrogé na ko, interrogé na ko. Bu guddiwul woon, dinaa ci waxtaan. Ani sa àndaale sàngam, ani sa àndaale sàngam, ani sa àndaale sàngam. Laaj na ko ba laaj ko gënnu póonam. Bàyyi laay yónni na ndaw taxañal ko suuf si mu dem ñëwaat. Lu jiitu Demba Yumba di yegsi ci moom. Bu mu la jaaxal, yonti Yàlla Suleymaan ak borom sës ba Balqiis, ba ñu ko yónnee, gis nga ni mu gaawee pour mu yegsi. Loolu secret la bu Yàlla defal yonent. Suleymaan daan na dégg kàddu yi picc yi, kàddu yi xorondom yi. Ah, Alxuraan wax na ko. Loolu wax ni izaa daxalu alayhaa. Lu ko Alxuraan wax? Na udxulu masaakinakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Dëgg la. Déglu. Demba Yumba, Limaamu pare na ci fas wi. Jàkkaarloog moom, Demba Yumba, mu ni naam Jóob, mu ni ko. Demba Yumba ni kër. Fudd ba sedd bi. Mais retour bi, bàyyi laay dekkalul fas wi, doog a dekkal Demba Yumba. Demba Yumba la njëkk a dekkal. Rek mu jóg. Te xarib ak suuf. Wundeelu toog, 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 toog. Dawal bët bi gis ca fas wa, na fas wa tëdde. Bàyyi laay romb Demba Yumba jëmaat ca fas wa. Fekk fas wi mu tëdd fu mu tëdd. Bàyyi laay jël baaraamu sànqaleñam bi, teg ci bën bënu bakkenu fas wi, fas wi ni bërëb, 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 fëggatu daal di jóg. Te la Limaamu ne Demba Yumba mën a kan? Mu tontu ko tontu lu doy waar, tontu lu neex. Moo tax ñun Laayeen bu ñu dutee xamul li xew. Ñi fi jóge àllaaxira ñëw ñëpp, bi ñu ñëwee dañu dëggal Limaam. Àllaaxira ku fa jóge, waay waay, boo ñëwee booy wax war nga wax la leen lu la leer, bu la leerul nga génn ca. Dama ni ña bàyyi laay dekkaloon ñu jógee àllaaxira yëpp, bi ñu ñëwee dañu confirmer ak yonentam. Am de bàyyi may si. Mais tàggewuñu ko Limaamu rek, Limaamu lu tàgge ko rek, immédiatement mu jóg. Bàyyi laay dañu ko tàgge Baye Mbaye Sylla, mu jël temps, jël temps, jël temps, jël temps. Mbaye Sylla ak Limaamu, seen xame dafa am fu mu jaar. Te Baye Laay di séq ak Mbaye Sylla kóllëre, di séq ak Mbaye Sylla kóllëre, boobu Baye Laay wooteegul, gone gu ndaw la. Gone gu ndaw.
Ndax jiite na Dakar 22 at. Ñu dem di leen àtte, Baye Laye ànd ci délégation Yoff. Ci délégation Yoff la Baye Laye ànd. Ngor ñëw délégation, Yoff ñëw délégation, Wakaam ñëw délégation. Bi ñu ñëwee ba ci biir palais bi fu ñuy àtte, bi Limaamu ne saraax ànd ak ñetti délégation yi, Mbay Sylla ubbi registre am, Yàlla yóbbu xam-xamam. Yóbbu xam-xamam. Mu ne mais lu xew? Lu xew? Xamul li xew. Mu sëgg diir si daal ni ana délégation Yoff? Maa ngi. Bu Ngor ñoo ngi, bu Wakaam ñoo ngi. Mu ni xaaj leen délégation yi. Ñu xaaj délégation, dafa guddi. Mooy dàqanteeg temps. Waa Ngor ñëw, Mbay Sylla xool ay kàggoom, fekk fa xam-xamam ba nëgë. Mu ni baax na leen Ngor wax génn. Wakaam ñëw, Mbay Sylla xool ay kàggoom daal ni baax na, ba tey maa ngi na génn. Yoff ñëw, jiitalaale Limaamu yegsi, Mbay Sylla xool ay kàggoom, kàggoom ya xam-xamam réer ko. Mu ni ah, li may jàpp di ma dikkal ci lii, mu ngi ci délégation Yoff bi. Wallaay. Wallaay. Muy di mbir mi, mu ngi ci délégation Yoff. Mu ne Yoff xaaj leen xaaj bi. Ñu ne premier xaaj mu ñëw mu nekk. Boo guddi, léegi ma topp. Deuxième xaaj bi ñëw, Mbay Sylla xool kàggoom nekk. Ñetteelu xaaj bi, ci la Limaamu bokk. Mbay Sylla ni saraax, Baye Laye wax bokk ci délégation bi. Mbay Sylla xool kàggoom daal di réer. Muy xaaj leen, ñu xaaj ko, xaaj, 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 muy nekk, xaaj, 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 muy nekk. Ba ñu ni ko délégation bi jeex na, mu ni jeex na tàkk. Ñu ni ko benn gune bu ndaw la topp, muy na ñëw. Mu ne ñu doon topp, mu ne mu na ñëw. Baye Laye ni saraax dugg ci biir palais. Mbay Sylla dawal bëtam, gis bopp Limaamu ca kaw, gis tànki Limaamu ca suuf a suuf a suuf. Ngeen nga fees del, tànk yaa nga ca suuf a suuf. Mu daal di teg, daal di xam ne nag, ah, mbir mi. Ku sa baay Alassane Thiaw, ku sa yaay Kumba Ndoye, foo juddoo? Yoff. Xam na Yoff, ndax Dakar la dëkk, ci sawu jant, ca tefesu géej, ca montagne ya, fa tukki yem. Aha. Mu ne ah, mu ni baax na. Mu tekk ni Limaamu xam naa ko. Ci ngune, Baye Laye ni ko tekk ni ko man ñaan ci yow, ñu fasante kóllëre ba sunu jot, ba sunu daje jot. Dañu fasante kóllëre ba yow, ba sunu daje jot. Rek. Coow la jeex na, ñu ngi koy garder pour moom. Mbay Sylla jóge fii. Jamono bi mu nekkee gune, dem Kajoor di fa jàng alxuraan. Ci atu 14 am, ci li gën a siiw. Ci 14, am na ñu ni 11. Moo tax booy nekk histoire, indi lépp. Indi lépp. Ñii dem ni 14, ñii ni 11. Mu tëdd ba xaaju gën benn atiif. Atiif, maatif mooy kuy wax ak yow te doo ko dégg. Mais di nga dégg baat bi, mais doo gis jëmm ji. Bu kenn way. Ba atiif ba wax ko solo,
war nga laaj ka mooy kalimaam.
Loolu mooy atiif. Kuy wax ak yow, lim lay wax leer nañ, mais doo gis jëmmam. Mbay Sylla, mu ni, ah, Mbay Sylla, Mbay Sylla ñetti yoon mu ni bëri. Boobu gune la, 11 wala 14 la, ca kër sëriñam ca Kajoor. Atiif ba ni ko gis nga bés a ngi ci bés. Ci sa kër baay. Mu ne ah, mu ne ko ci ronu garab. Mu ne ah, mu ne ko yaa gën di mbindeef li ngeen fa toogal. Atiif bi la ko wax rek ni mes. Mbay Sylla jàpp loolu. Ñëw, Baye Laye jóge na fi. Yóbbu nañu Gorée. Libéré nañ ko. Guddi gàmmu, mu romb gaa yi ñuy gàmmu. Baye Laye nëbbul woon ak yonentam, ñun bu ñu ko nëbb. Du fulla du fay. Ànd ak Baye Mbaye Sylla, déggu Baye Modou Mbow. Li annahu saabitun fi daari tis'ata ashhurin tazawwujuhu bi bintihi samani. Loolu romb gaa yi di burda. Mu ni Baye Mbaye Sylla, lu xew fii? Ñii lanoo def ci làkku Lébu? Mu ni ko dañoo burda. Mu ni ko lan moo la burda? Mu ni ko dañoo màggal guddi yonent bi. Mu ni ko kala yonent bi? Mu ni dañu wax ni Seydina Muhammad. Mu ni sama borom a xaal. Ñii la burda, bu ñu xamoon ni gën di mbindeef fa romb seen tànk, ñu xam ne Yàlla man dem moo man tey.
Ndeysaan.
Dugg Moo ko waxal boppam, mooy ko ñu def. Ànd ak Baye Mbaye Sylla dëkk na ca kër goo xamante ni Limaamu musu faa dugg. Su ma ko defoon imam kay, wala ma def Ablaye Diop, ma imam invité ma këram, ñu ñëw ba ci buntu kër gi, ma ñëw devancé ko dugg ci biir kër gi, te moom ubbilu ma, danaan kii amul savoir bi. Bàyyi laay def lu ni xaw a mel, te moo gën a yaru ñëpp, am gën a tekki ñëpp, dafa am lu doon woon Mbay Sylla. Bàyyi laay dafa jiit léeg Baye Mbaye Sylla, jiit léeg Baye Mbaye Sylla, ba dara desul lu dul waa ji dugg ci biir kër gi rek, mu ropp Mbaye Sylla, jiitu ko rek dugg ci biir kër gi. Waaxu waaxu bu dëgër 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 dëgër, fekkal garab gi taxaw ci biir digg ëtt bi, Baye Laay sukk fa toog ci biir garab. Mbay Sylla waxu dara, mu topp ci ginnaaw Limaamu. Mbay Sylla ñëw bay romb Limaamu, Limaamu ni yóot yére bi dafa bari woon doole ku mu téye nga taxaw.
Ndeysaan.
Dañ lay la ci Afrique yi ñu teewoon ñëpp, Limaamu ko baane loon fi bëri, mu ni ku Yàlla bind melul nga wàcc. Mu ne Mbay Sylla rek ci taatu garab bi, Mbay Sylla toogandoog moom, mu ni ko Mbay Sylla, naam, lu la sama borom waxoon ci garab gi ñu bokk toog? Bay mu dum nee na nasaa bi zaalika li tuula muddati, waaye nee na fàtte na ko ndax diir baa yàgg. Fasaaloo saaniyan bal salisan kale, mu laaj ko ko Mbay Sylla, sama borom lu mu la waxoon ci garab gi ma toog ak yow? Nee na mu fàtte ko ndax diir baa yàgg. Ba ko ka laajee ñetti yoon, nee na nag jaraa bi taskiin, nee na ci la xel mi dawee nag, mu ni ha, bi ma nekkee bu ne nekk ca Kajoor ci sama kër sëriñ, te dinaa ba xaaji guddi, ñu ni ma yaa gën di mbindeef, di ngeen bokk benn ron garab bu ngeen toog ci sa kër baay. Bàyyi ni ko loolu la waxoon. Mu ne ah, mu ni ko Mbay Sylla, xaw ma kuy werante ni man la Yàlla yónni démb, yónni ma may tey, waaye yow génn nga ci. Mu nangu. Tut si la bàyyi laay nekk. Bul fàtte ni jàppal Ababacar Sadiq, gént moo ko boole woon ak yonent bi ba mu tuub. Ababacar, Alxuraan convaincre ko, ah, jaasi dàqu ko, tiital ko ba mu tuub, ah, mu'jiza la moo ak gént moo ko boole ak yonent bi, ndax dafa mus a gént ñu ne ko yaa gën di min yaa xayru xalqillaahi. Dafa gént moom Ababacar, ñu xar xolam, dugal ci jant ak weer, nee na fas jël la ci kër fi yonent bi judd. Mu nettali ko yonent bi, yonent bi ne ko wala boo ko nettalee labbe bi mën a firi, labbe bi ne ko lii nga wax, bu fekkee ne ni nga ko waxee ni la amee, yonent dina feeñ, yaa yor jaraafu moom. Bi yonent bi wootee, Ababacar bëgg yonent bi te gëmul. Yonent bi ne ko duggal ci diine ji. Mu ne ko yonent bi balaa koy gëm da lay woon mu'jiza. Mu ne ko lan la waxoon guddi taf na doyul. Mu ne ko lan? Mu ne ko lu la waxoon ba nga gisee weer ak jant bi sa dënn? Mu ne ah, kon yow mi rek moo doon wax. Mu ne waaw. Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ababacar may na doomam yonent bi muy Aïcha, xam ngeen ko. Boo demee ca mag ca Medina fa ñu rob ab yonent bi, Ababacar Sadiq kese ci saaba yi la ñu dendale yonent bi. Boo ñëwee fii ci Yoff ci Seydina Limaamu, boo nee gees gis Maam Mbay Babacar muy doomu Limaam, muy saraax toog ca wetam. Am na yeneen man naa ko dagg fi ko. Waaw, ñu tàggee ko tafsir bi ke bàyyi lay jël temps. Dinaa leen wax lu tax mu jël temps. Limaam Mbay Sylla génne na àdduna, dégg naa ci am na ñu mu amal affaire. Gis nga ñun ay lébu lañ, dañoo compliqué ñii. Maa ngi ma wax lébu moom gën a dëgër. Limaamu Mbay Sylla génn àdduna, dégg naa ci, dégg naa ci ba mu jékki-jékki rek sànga bi ni bëri dafa dox diggante Yoff ak Dakar, dox dafa guddi, après ni sara dugg kër Baay Mbay Sylla, fekk magi Dakar yi toog. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Limaamu Caw, Limaamu Caw lan ko daan wax. Mu ne waaw, naam, laay waxtaan lu xew? Mbay Sylla lan wax ni génn àdduna, moo ma indi. Dañu xam ne dafa bokk ci yow, jokk woon ci yow rek, ñu la ko yëgal, waaye def na ko bu yàgg. Muy baax na, dégg naa ci, parce que bàyyi laay jël na temps. Bu jëlul woon temps, bu ko dekkalee ñu ne dafa xamoon. Mu jël temps ba mu leer mbokk yi kii ku dee la woon, moo xam jamono. Waaw, mu jël temps ba ñu xam ni kii dafa dee woon. Saraax dugg ci wanag bi, Waaye Limaamu kii génn àdduna de, ni ko xale yi wax, ña ngi koy kaañoo. Mu dugg. Mbay si la, mu ni teg. Mbay si la, mu ni teg. Mbay si la, mu ni teg. Beneen yoon dinaa la firi lu tax ñu woo ko ñetti yoon wuyu. Xaju fi. Waaye nag fa taafa minhu tawaafan inda madji'ihi fa naadoo saaniyan an saalisan. Waaye nag ca wooteelu ñetteel bi nag, Baye Modou moom nee na fa rafa mankibihi nahdan ajaabuhu lahu labbayka yaa karim. Ba ko Limaam woote woowee troisième fois nag, gën ci woote bi, ci la Baye Mbay si la ni salaa daal di jóg. Bu la Baye Modou nee ne ajaaba labbayka yaa karami, way wee tax, waaye xam nga ni du wuyoowul labbayka. Yaay comprendre noonu ni noonu la ko mën a indee, ndax way wi mën a daal, ndax ku bokkoon ci Limaamu la. Mais déglul Dakar waaru yéemu. Dakar bari na fu ñu jaar ak Limaamu de. Dem nañ ba ni bàyyi laay bàyyi suñu juma. Bilaay. Fa taaf muy lépp nag bay si ba mu dekkee bàyyi laay lan benn baat la ko jëkk a wax. Da ko ni Mbay si la man la kan? Ndax xam nga ma Mbay si la? Mbay si la man mii kan la? Nekk Mbay si la ndax xam nga ma? Kenn mooy nga gis na ko commencé kan? Yaay Mustafa, yaay xiyaaru laa, yaay Seydil Xalaay, moo xam ne qul yaa suma suuf anta raisu, anta rasulu karim, anta raisu kullal mursalin wa anta shaafiul umma. Yaay yonent, yaay ki ñu tànn, yow la Yàlla yónni dëgg ci xeet wi. Bu yonent yi amoon président njiit, ma xam ne yow la. Te gis nga fii mu jógee mu yawmal qiyaama, bu bis biñ caa kooram mu duram. Loolu la ko wax, wa anta shaafiul umam, yaay ramu xeet wi. Bare ni gees ni magi Dakar, ni magi Dakar, ni Mbay si la, mu wax Mbay si la, wax ju laalaale magi Dakar. Ñaare ku mën a léexu dina ko wax. Jekku galu sànni ka benn nekk maa ngi ci imaam ci ñëpp dugg. Bay lay sànni tereet boo xamante ni Mbay si la la ko wax, magi Dakar yëpp jël ko. Ku nekk gis ci sa bopp. Lay lay la la Mbay si la man a kan? Yow la Yàlla yónni ci dëgg. Yaay njiitu yonent yi. Bu ëllëgee bés penc Yàlla indi ram. Mu ni teg. Ni magi ni Mbay si la, Mbay si la, Mbay si la. Mu ne ah, mu ni kam man la Yàlla yónni. Ak man Yàlla yónniw ma. Googu wax fii la yem àdduna, yeggul àllaaxira. Ajaaba sayyiduna. Mais kaadal miraaw, mais huna, huna, huna. Te biir na leen ne wa laysa fil aaxira miraaw ya. Mu ne Mbay si man la Yàlla yónni, man laa du man. Wax jooju àdduna la yem, yeggul àllaaxira. Wane na ko ba tey. Doon na wax, firi naa ko barki démb. Ne woon na bu demee yawmal xiyaam ñaar may xam, ki ma gëm ba dee, wala nga weddi ma ba dee fekk ma fa. Ba mu baraxloo Yoof jëm Cambérène, ànd ak mag ñi di doxantu, di tàllal ay cëram, dafa jékki-jékki ni mag ñi nañu rawante, nañu daw dëgmal Cambérène, ma seet ku jiit. Li ma lay wax du samay wax, seet ci Busral Muhibbiina di nga ko fa fekk. Busral Muhibbiina, Baye Matar Lo bind na ko. Mag ñi ki Limaamu du nu rawanteeg yow, mu ni maa ko sàkku. Mag ñi def sàppe, bàyyi laay sàppeek ñoom. Daal ni bu ma nee yëpp ay rek, bismillah yëpp jug leen. Bàyyi laay ni bismillah, mag ñi xelu, mu yëkkati benn tànkam ba teg delloowaat ci sa ginnaaw. Boot ñaari loxoom di wax kalimatu taxawaay, baatu ragal yi, muy laa ilaaha illallaah. Mag ñi di daw, Limaamu génn na ci rawante bi. Mag ñi di daw, Limaamu génn na ci rawante bi. Mag ñi di daw, Limaamu génn na ci rawante bi. Limaamu di leen xool, di leen xool, ñuy daw, digmal Cambérène, moom muy ñëw topp seen ginnaaw. Dem ba gisatul lu takk ci seen bopp, te Limaamu nee cas suuf. Cas suuf. Jël suuf si rek di ko nii ci ak ni ko nii ci jaww ji. Wis. Nu ko Limaamu sànnee suuf si jaww ji, mag ñëpp àndandoo ci benn minute, ci benn seconde, ni bëri, ñoom ñëpp doon ñu néew. Boot loxoom, di dox ndànk, di dox ndànk, di dox ndànk, dafa guddi, topp leen. Dox ndànk, dox ndànk, dox ndànk, ba ñëw ci mag ñi, jël mag ñi benn par benn teg, benn par benn teg, benn par benn teg, jël leen def leen ab jal, wër jal bi, woote kenn wuyuwul, wër jal bi, woote kenn wuyuwul, wër jal bi, woote kenn wuyuwul. Mu jëlaat suuf si sànni leen, ku nekk gis sa morom ci sa wetu morom nga takk ko loolu te da ngeen doon daw ba yegg si. Limaamu bi mag ñi ne tële, ku nekk yeewu jàkkaarloog sang bi.
Ak melokaan ba, rafet ga, bët ba, yéen ya. Bàyyi Laay bët ba dafa rafetoon, yéen ya rafetoon. Gis nga la wax, iza takallama xaraja nuuru min bayni sanaa al-ulya. Mag ñi ne bër yam ci moom, ku nekk yëg ni yaa ngi ci sa wetu morom, kole ko. Bàyyi Laay ni budda kay, budda kay, budda kay. Dama doon wan waa àdduna à travers yéen ñii ni man Limaamu Thiaw mii kenn mënu ma raw àdduna, raw ma. Kenn mënu ma raw àdduna, raw ma àllaaxira. Baye Mbaye Sylla dekki na. Xam nga lu Limaamu def? Bu doon ba mu dekkee ci ëllëg sa la génn àdduna ñuy déedéet. Bàyyi Laay def ko fi bàyyiwaat. Mbaye Sylla dundaat na 8 jours di doxi soxlaam, di dem ci ay yitteem, di dem ak ñëw, nekk ci ay activité am. 8 jours après bi ci Limaamu dekkee. Bu fekkoon ni mu'jiza mooy tax ñu gëm, billaay àdduna bi dina nooy nepp, ndax li fi Baye Laay def keneen dootu ko def. Dimbali leen, dimbali leen, ba dimbali leen ci seen juma. Dajale ay saaba. Dakar a ngay tabax juma. Lu waaye am yónnee. Ñu fa yónnee, di fa yónnee. Baye Laay woote na ma ci manoon, di ci man, di ci man, ba ñu jékki-jékki juma ja pare, ñu may Limaamu muy julli si. Bu Limaamu julli si, après ñoom, ku bokk ci ñoom julli. Ndeke Limaamu li muy ñëw di jullee foofu déranger na leen, déranger na leen, déranger na leen, déranger na leen. Ñu jékki-jékki rek Baye Laay xëy ñëw julli ba pare bay dem, wa fekk réunion nañ ñoom Dakar ci seen biir. Réunion nañ ci seen biir, ci seen biir, ci seen biir. Délégué kenn ni ko neel Limaamu na bàyyi suñu juma. Xam naa ko ñu day délégué woon. Xam naa turam. Xam naa santam. Gis nga histoire, boo koy jàng, da nga koy jàng te topp ko, te mu mokkal.
Ndeysaan.
Ablaye Thiaw, boo demee li may wax laaj ko du cam. Gunge na ma ba tàyyi, ba tàyyi. May fekki Baye Libaas Sall ca Yoff, di tëjoog moom 2 heures, 3 heures de temps, di rootaan ci moom ci histoire Limaamu. Mbir boo bëggee mbir daf la koy jaral. Xaw ma ñan, waaye nag lu mu gàtt, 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 xanaa xale yi juddu barki dem, waaye waxuma ko dara, mais ku ne xam na ni sama waajur peegoon na histoire Seydina.
Wallaahi, wallaahi.
Seydina Samba, xam nga, ci États-Unis, surtout El Hadj Mamadou Sakhir di borom xam-xam, ku jar a ñaanal la boobu Seydina, ku jar a ñaanal, ku jar a ñaanal, il est excellent, macha Allah. Yàlla ko Yàlla barke. Xale bu baax, xale bu am teggin, xale bu am orma, mais xale bu Yàlla baaxal ci xam-xam laa wax. Day toog benn bés ñu waxtaan, ma maam laay mu naa ma Yàlla dogal na de sa waajur musuma ko gis bët ak bët. Waaye genn seede la mën naa ko def ci moom. Ma ne ko gan seede la? Mu ne ma at bi mu génnee àdduna dafa fekk ma jël vacances jógee Maroc ñëw Sénégal. Bi mu génnee àdduna ñu tàggee ko Imam Sakhir, le lendemain ñu toog ci biir kër gi. Sama maam Sakhir moo wax sama ji, sama nopp bi, te sëy naa yi may dégg de, ndax réseaux sociaux yi de. Sama imam Sakhir, sama maam moo wax sama nopp bi. Keroog bu ñu tàggee sa baay, mu ni tey diine Laayeen ñàkk nañ bibliothèque bu mag ci xam Limaamu. Bibliothèque. Imam Sakhir nag moom tam mu toll ni moom. Bu mu dem bay na bibliothèque nga ci yoonu Baye Laay, xam nga dara ci Baye Laay. Parfois, Pape Ibrahima, parfois Ablaye, am na histoire Limaamu yoo xamante ni da koy ragal a nettali, puisque mag ñi daf leen jaraloon gëstu woon, di dugg ci àll bi fu ne pour ami ko. Te am na mag ñoo xamante ni bind ay bindkat lañu. Ci sama ay bagage papa, maa ngi gis jàkk ji bi ñu koy tabax. Jàkk ji bi ñu koy defar. Muy wax kan moo jëkk a wàcce camion béton ci jàkk ji. Kan moo jëkk a yónnee mbiskit mu bari ci jàkk ji. Ndoxum galaas ci ban ëtt la jóge. Dëkk bind. Waaw, ku bind loolu yeneen di ko bàyyi. Maa fi gis sama bët, wallaay waxuma ko pour lu neex ma joon mii, Joon Laay Njaay mi, mu ni Jaaji Faal Njaay noonu la ko bindee. Moo jëkk a wàcce camion béton keroog ba ñuy tabax defaraat jàkk jumaa ji. Loolu ci ay bindam la. Mais mag ñi dañ leen doon jige di gëstu Limaamu ci ñoom. Tey nag lu bare bari bari par parloo yàq na ko. Loo fi indi waxtaan ko, am na yoo xamante ni sañoo ko waxtaan sax. Du dëgg. Ay gune yu ndaw barki démb la ñu juddu, bëgg ko.
Di nga wala bëgg xool ni yow yaa ko solal yére wala yaa koy defaraat wala yaa koy nangam ak sangam. Yonent moo ni woon ku ma fenal balaa ngay dee di nga gis sa sées ca safara. Man kadaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan naar. Jamono bi ñuy dugg nag seeti ku mel ni Libaas Fall, seeti ku mel ni keneen, seeti ku mel ni keneen keneen, que tu fasses tous ces efforts là, en ce moment là eux, ils étaient en train de dormir. Ah oui, ah oui, ils dormaient. Li ma wax tubaab bu wér péng la. Am na dégg ma mais am naa ay doom yu am bac plus de, am naa ay doom yu am master de. Penda Gueye ak Kouma Ndiaye, Kouma Ndiaye juriste la de, Penda banque finance la de. Ah kon alhamdulilah. Ah am de ah lay wax am naa ay doom yu def bac Alassane. Am déet, am déet, bac boo xamante ne état ko reconnaître. Bi ñuy sonn ci gis Limaamu manu la ñàkk, waaye dañu war a toog ci suñu biir ñu waxtaane histoire Limaamu, seet li nga xamante ni bu ñu ko indee teg ko xel yépp dinañu ko nangu. Lu ko moy bu ma waxee Pape Ibrahima wax daa caw wax bu yàggee kii dégg ñu jaxase boppam ndax dina dégg ñetti version juróomi bopp du ko dem fukk. Mbir boo ko bëggee dara koy jaral. Gis nga dafa am ku ma naw, dama ko naw, dama ko naw, dama ko naw. Yàlla yërëm ko, Yàlla ko Yàlla yërëm. Dama naw benn kàddoom bu ma daan wax te daf ma daan loolu daf ma doon galvaniser. Dégguma tubaab mais galvaniser mooy encouragé. Waaw léegi ma dégg léegi yaa ngi dégg. Xam nga mooy kan? Njiin Faal.